Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi Yamzo Actu Sport. Ñu ñëw na di leen baaxee quelques transferts ci mercato bi. Ñu ñëw ak yéen ci internet Sénégal bi nga xamante ni mooy Saliou Ciss, mi nga xam ne équipe am bi nga xam ne wàcce na leen National 1. Saliou Ciss nag def na accord am, signé na ren jii nii day jóge fi nga xam ne moo di diwaanu France dem fi nga xam ne moo di diwaanu Turquie. Ñu gën ko xaar ci Galatasaray, ñu koy xaar fi nga xam ne ci Galata, ñu koy xaar ci Galatasaray. Saliou Ciss nag nekk na défenseur international bu baax. Gis ngeen amical match Sénégal yi mu joué na ma koy bu baax. Saliou Ciss nag def na définitivement accord am, dana jóge fi nga xam ne moo di championnat France leen jiwén, incha Allah Turquie lay joué, fi nga xam ne moo di diwaanu Galatasaray. Équipe bii ñooy Galatasaray boobu lay joué. Ñu paree Saliou Ciss, ñëw ñi si international français bi mu Tolisso. Tolisso bi nga xam ne moom moo nekkoon fi nga xam diwaanu Bayern. Moom na xam ngeen Lyon moo ko jaayoon Bayern. Tolisso nag def na fa saison bu baax, gagné na fa Ligue des Champions. Gannaaw boobu nga xamante ni Tolisso nag léegi nag quitté waat na fi nga xam ne moo di Bayern, retourné waat équipe bi nga xam ne moo di Lyon. Déwén incha Allah signé na fa contrat wu 2 ans, day retourné ñëwaat équipe am bii nii ci diwaanu France, fi nga xam ne fa la fekkee baax, joué woon na fa match yu baax. Tolisso nag déwén incha Allah day joué waat fi nga xam ne moo di championnat France. Suñu presse diwaanu France, ñu ñëw ak yéen championnat Angleterre. Angleterre nag ñu ñëw ak équipe bi nga xamante ni mooy Tottenham. Tottenham xam ngeen ren jii nii dafa bëgg a def saison bu baax, dafa bëgg a joué li nga xam ne moo di premier rôle si nga xamante ni moo di diwaanu Angleterre. Xam ngeen nag daan naka joué, waaye ren jii nag effectif am, Antonio Conte dafa bëgg a jël li nga xam ni moo di championnat Angleterre, xam ni gëj na ko jël lool. Moo tax jël na attaquant yu baax ku mel ni Richard Eriksson, ku mel ni international bi croate bi nii di Ivan Rakitic ak ñoom ak Harry Kane. Gis ngeen ko attaquant bi, quatre attaque, cinq attaquant yu baax yëpp ren ji li mooy attaquant de feu bi nga xam ne moom la ko am Antonio Conte teg pour gagner jël Ligue des Champions. Xam ngeen recrutement bii nii nekk na recrutement bu am solo, nekk na recrutement bu baax. Tottenham ne déwén incha Allah ña ngi koy xaar mu def championnat bu baax. Xam ngeen Tottenham ak Antonio Conte nekk na coach bu xarañ, coach boo xam ne fépp fu mu dem jël na fa championnat am, équipe bépp mu nekk jël na championnat fi nga xam ne moo di Chelsea, jël ki nga xam ne moo di Inter. Ren jii nag ñu koy xaar ak waa Tottenham ba am fan lay mujjee. Bañ jógee Angleterre ñu ñooy xam ni changer discipline, ñoo si xam ni basket. Xam ngeen ni basket, dernière journée yi Sénégal def na une mauvaise performance li nga xam ne ni moo di fenêtre bi nga xam ne moom la doon joué pour mën a dem si Coupe du monde bi. Xam naa Sénégal trois matchs la def, am si deux défaites ak benn victoire. Loolu moo tax président fédération Sénégal jël na une grosse décision, une décision bu bett ñëpp, yaa nga xamante ni mooy international Sénégal bi di Boniface Ngom, di Boniface Ndong, ñu gën a xam ci Boniface Ndong. Moom nag président bi dàq na ko, jekkatul entraîneur, nekkatul si banc Sénégal bi. Nekk na décision bu jaaxal ñu bare parce que ak un mois rek moo des Sénégal war a duggaat si yeneen trois match fenêtre. Loolu nag jaaxal na ñu bare. Gars yi nag daal xam na ni saison bi mu def saison bu bon la, ñetti match, ñaari défaite ak benn victoire, moo tax gars yi dàq ko. Xam ni moom mii nag moo niveau am nekkul niveau équipe nationale.